Wàllum transport bi aussi génn bay wax ci lu soxal wàllum immatriculation yi, gis nañu coow la ci amoon, mais dafa mel ni ay changement mu ngi ci am d'après li mu daal di xamle que ni peut-être en tout cas jeunes yi wala ñi nga xam ñoo yor deux roues yi ñu ngi dem bu baax a baax di ko peut-être di ko am ngir mën a nekk en règle. Kon coow li nga xam moom moo doon am, mënees na yaakaar ni ña ko doon def ba moytul daañu rangé wu ci ñi nga xam ne dañu noppi ngir nekk en règle.
Bon, man ministre bi sax, élément bi bu muy jàll, xëy na sax déglu ma ko à 100 % pour mën a commenter exactement ses propos. Xanaa ma commenter li nekk actualité bi de façon globale ak orientation bi nga xam ni ndaw ñi mun nañu ko ciy jëlee ak xëy na yenn détracteurs yi nekkoon ci ginnaaw. Gis nga point boobu, Khalifa, muy point métier Jakarta ci Sénégal. Non seulement dafa sensible, mais dafa bari ay njàngat yu ci am, ci ay plan yu bëree bëri, waaw, yu bëree bëri sax. Parce que métier dawal vélo, taxi mobilette, du lu bees Sénégal, mais dafa am ay gox yu ko askanoo woon. Mais tey dafa ñëw ba ci capitalu Sénégal. Est-ce que compatible na ak capitalu Sénégal? Loolu question la. Man bokk naa si ñi ko doon bañ, mais léegi pexe amatu ci. Mais ci biir deux roues yooyu daf ci am ñoo xam ni mooy seen outil de travail, maanaam ci la ñuy gagner seen dund ci wàllu livraison. Am ci ñoo xam ni mooy seen oto pour dem liggéeyi. Am ci ñoo xam ni mooy seen outil pour sàcc ak agresser. Mais dafa am beneen méthode bu ci am, parce que deux roues cherul. Boo amee 400 000 am bu bees pratiquement. Tax na kenn réglementé tu ko ci dëkk bi. Bépp angle boo dem nga gis fa taabalu café, am na ñaari jakarta yi nekk ci wetam. Xëy na yokkute la ci wàllu emploi, parce que ndaw lu nekk ci kaw jakarta xëy na am na fu muy daane dooleem. Mais bu ñu jëlee ndaw yépp itam soppi leeni jakarta man de, daañu bëgg yeneen qualification ci ay ndaw te duñ ko am. Lu mat a bàyyi xel a ngi noonu. Te gis nga bi ñuy commencé, li njëkk a wax mooy tayalte gi nekk ci ndaw yi Sénégal. Tayalte googu bu la jiitalee, ñu tegal la jakarta, tegal la tool, ci jakarta ba ngay dem. Bu ñu demee nag ba, c'est-à-dire gouvernement bi li ñuy def di baax na de, mais mënoo fexe ba fii ak 5 ans du am ay conséquences.
Ci li ñu def.
Waaw.
Fii ak 5 ans.
Fii ak 5 ans fokk mu am ay conséquences, répercussions yu doy waar sax lay am. Non seulement accident yi dana bëri, mais di nga gis ay xeexoo ci kaw tali bii ci diggante dawalkatu oto yi ak ñi dawal moto. C'est-à-dire que moto yi nekk Dakar, occupation bi ñuy def ci tali bi, bépp gouvernement bu ko seetaan tey, yaa ngi seetaan musiba boo dul mën a contrôler ëllëg. Man maa la wax loolu. Comme marchand ambulant yi nekkoon digg xolu Sandaga. Abdoulaye Wade échec gu ci.
Bien sûr.
Macky Sall échec gu ci. Bi ñu ñëwee fii cëpp, dañuy cherche rupture. Ñaari commune ñoo ko fi commencé. Colobane, Kër Massar, tegaat nañ ko ci suuf. Et pourtant marchand ambulant bi muy soog a commencé, lim bu tuuti la woon. Mais tey wax ma ban angle, ban koñ, ban voirie moo amul ay marchand ambulant. Mais ñun ni ñuy interpréter benn langage moo yomb. Dañu gis sénégalais bi nga xam ni mooy jaay ay casque ak ay fil, mooy marchand ambulant. Mais daam bi teg taabalam di jaay gerte caaf, duñ ko woowee ambulant, jaaykatu gerte caaf lañ koy woowee. Et kooku moo gën a metti la façon bi muy def occupation anarchique de la voie publique. Kenn du ko tudd. Yow fi nga nekk nii ab cité la. Cité kay, wax dëgg Yàlla, kenn waruta accepter ñuy teg ay taabal ci wetu tali bi. Wax dëgg Yàlla, kenn waruta accepter ñuy teg ay taabal ci kaw tali bi ba ñuy dox ak seen tànk du ñu am fu ñu jaar. Wax naa ko benn jour, benn waay ba doon saboo oto. Oto bi taxaw à l'angle, juste benn panneau moo nekk ci kaw tali bi. Ci diggante oto bi ak bâtiment bi am na ko fa teg taabal di jaay caaf. Waa ji ñëw sabo oto bi, mën ko déet sëñ bi, li ngay def du yoon de, li ngay def du yoon de. Kii benn panneau bi occupé tali bi, li muy garaaw garaaw moo tane ki dox diggante bâtiment bi ba mënta yéegal deuxième panneau bi ba panneau bi du laal tali bi. Léegi ki ko empêché nag da nga ko fiy bàyyi.
Waaw, loo koy def.
C'est ça. Yooyu nag dañu ko bay bayal ba nga xam ne fi mu nekk nii kenn amatu ci pexe. Te ñooñu li ci doy waar mooy kenn du leen wax marchand ambulant.
Noonu la am ci Jakarta yi. Tey dañuy wax rek deux roues de façon globale: kii yëpp ay nit, kii def livraison, kii doxi soxlaam, dem chantier di liggéey, kii tafu. C'est-à-dire ku nekk ci biir yaa ngi am sa deux roues. Et deux roues yi en même temps beneen business da cee nekk.
Muy ban?
Muy ñi koy jaay. Deux roues dafa bari bénéfice. Tey dëkk boo dem am na ay magasins yu fa ubbi uniquement pour jaay deux roues, parce que ñi jëkk a découvrir marché bi déjà ay millionnaires lañ. Dafa yomb a jaay, yomb a indi, yomb a dawal. Léegi ñi jëkk a découvrir marché bi dootuñu ko bàyyi, parce que lu ñu indi xale yi jënd ko, mook tricycle yi, lu ñu indi xale yi jënd ko. Donc bisa ngay ñëw fii Dakar, li nar a daw ci ay nombre ci deux roues fii ci Dakar dootuñu xaj ci tali bi ak woto yi. Soit oto yi jàll ba noppi, moto yi soog a dem, wala moto yi jàll, oto yi soog a dem. Bépp gouvernement bu ko seetaan, yaa ngi tabax ak échec gu ëllëg. Ñu ngi def ay pexe nag pour immatriculer moto yi, c'est une bonne chose, mais bu ñu topp mukk li neex doom ba bañ ko yar. Bu ñu nangoo tey képp kuy dawal roue ñu utal la këyit, képp ku ñu utal këyit dootuñu contrôler lan nga war a def. Mënatoo xàmmee ki def livraison, nekkatul benn métier bu ñu orienté, statuer ko, mais métier la boo xam ne saa bu la neexee def ko. Ça pose problème. Gis nga ni ñuy waxee ni façon transport bu bees bi nañ ko réglementé, bii nañ ko réglementé ci côté oto. Bokkul ak moto yi. Li la may benn oto may na la pratiquement 10 moto. Am na ñoo xam ne fii Dakar am nañu lu ëpp 10 moto, dañ ciy def transport. Te façon moto yi ñëw Sénégal aussi, il y a des motos yoo xam te est-ce que réglementé nañ ko pour mu daw Sénégal? Mooy genre moto yu ngand yooyu nga xam moom la terroristes yi nekk Maroc bu ñuy def seen attaques yi ak Burkina Faso moom la ñuy dawal, nga xam moo gën a gaaw oto fuuf, 5 secondes mu egg 100 à l'heure. Moto yooyu tey booy yi nekk ci dëkk bi yëpp moom la ñuy dawal. Ça ne coûte que 700 000 wala 600 et quelques, cherul. Booy yi nekk Dakar yëpp ñu ngi changé Jakarta di dem vers façon moto yooyu. Léegi moto yooyu bu ñu demee ba bari ci biir dëkk bi, di nga dem ba Yàlla xam na ni oto du am fu mu daw. Léegi conséquence bi nag ëllëg mooy si toutefois gouvernement bi xëy ni dañuy wàññi moto yi, xëy ni dañuy aaye moto yi, Xëy ni dañuy statuer ban moto bu nekk lan lay def.
Dootoo ko mën.
Mais boo arrêté nit moto am kayit ne ma damay liggéey ak sama moto, Loo koy def?
Lan nga ko mënal?
Boo dee itam damay réglementer livraison, mais ñu dem uti ay licence comme taximan yi, ñu leen jaayee carte livreur bi, ñoom ñu jënd ko pour nekk livreur. Donc nag jàpp naa ni politique de la jeunesse baax na, mais fokk ñu orienté ko aussi, parce que nguuru Macky Sall, ñun man bi ma nekkee Sen TV dama attaqué woon benn leader politique boo xam ni ba muy campagne dëkkam dafa fekk booy ci dëkkam mu jëndal leen ay Jakarta. Ma ne ko ministre bu ñàkk ambition ak ñàkk respecté ay ndawi goxam moo tax mu leen jëkk jëndal ay Jakarta, naan leen restez chez vous di dawal ay Jakarta bañ a tekki. Loolu maa ko waxoon benn ministre ci nguuru Macky Sall. Su ma ci àndul démb, cautionné ko tey, nekkuma ci dëgg. Duma ko cautionné mukk ci àdduna. Dawal moto dagan na, utal ko këyit, réglementé ko dagan na, mais façon bu ñuy seetaane moto yi di ko def fii Dakar, bépp nguur bu ko nangu ëllëg yaa ngi jiw loo xam ne bis boo ko góobee dina la daaneel ci nguur. Maa la wax loolu. Nañu ci vigilant, bu ñu topp caprice su xale yi tey. Ku ci amul moto di nga trouver beneen solution pour job. Dawal moto dong du job. Ñu ngi wax nag di argumenté di jekkal, dañuy fexe ba am këyit, dañuy fexe ba réglementé, dañuy fexe ba def nii, dañuy fexe ba def nii, d'accord, mais wallahi fii ak 5 ans dina leen coûter cher. Man maa la wax loolu. Moto yi daañu occuper tali bi par la force. Xale yi daañu occuper tali bi te benn nguur dootul am dooley. Yow na gendarmerie xëy tey stationné ci benn rond-point di jàpp moto yi traversé. 10 minutes laa la may, 10 minutes ñu aj 100 moto ci kaw seen oto bi. Ça veut dire que muy nombre moto yi nekk Dakar xajuñu fi, nombre moto yi nekk Thiès xajuñu fa, nombre moto yi nekk Louga xajuñu fa, yi nekk Kaolack xajuñu fa. Mais ba kañ?
Xoolal fi mu nekk nii Petite Côte, Saly, Khalifa. Ay xale yi yor ay moto à partir de 2 heures du matin di agressé ci kanamu policiers yi, di rey ay nit, di jam ay nit, policiers yi di leen xool te duñu mën a def intervention.
Toog di leen seetaan.
Kenn ma nettaliwul, man samedi ci guddi maa yem ci benn accident bu metti. Ki doon dawal moto bi daa dee sur le coup. Parce que da doon daw vitesse bu mu mënatu contrôler, mbëkkante ak benn 307 la xawma.
Oto yi.
Dafa dee sur le coup. Nit ñëw di wax di constater, mais ñépp kàddu gi genn la mooy moto yi fii Saly moom ni ñuy agressé waatee ak ni ñuy def ak dawalu maatay bi ñuy dawal, lii njaal benn la, li ci kanam a ngi dikk. Bàyyi nañu wax ak importateur moto yi fii Dakar, Sénégal.
Ok.
Seen poche dong la ñu xool, seen xaalis dong la ñu xool, mais li nar a wàcc ci Sénégal ci moto amul sax Inde ga ñu koy defaree ak Chine. Waaw, Inde ak Chine ga ñuy defaree Jakarta yi sax, liy daw Sénégal ci moto eggu fa. Burkina Faso gi ñu wax jàppoon ni mooy réewu mobilette sax, tey Sénégal moo ko raw.
Ko devancé de.
Loolu jaaduwul. Tey boo demee ci réew yi développé yi, ñu ngi bëgg a soppi sax méthode di am moto électronique boo xam ni dafa am vitesse limitée, moom la ñuy defee seen ay livraison, moom la ñuy defee seen ay déplacement. Booy dëkk buy développé, développement wu dëkk mënoo ko xam ci dawal deux roues. Lañu waxante dëgg, dawal deux roues dafa war a doon lu exceptionnel, mais ab tali bi demee ba ay deux roues di fa ëpp ay oto ci dëkk bu ñu dafa dañuy aspirer pour développer, y a problème.
Bien sûr.
Y a problème. Man wax dëgg Yàlla duma leen ko wax lu ma leen bëgg bëgg jàppale. Lu ma gëm-gëm ni projet bi mooy développer Sénégal, du ma ànd ci loo xam ne bi ma ko xalaatee càmbar ko xam développement mentalité sociétale bu Sénégal. Fii dafa am une vie sociétale, c'est-à-dire que sénégalais lu mu jël nga noppi danaan dagan na, bu ëgsee fii nga noppi mu ne dagan na, mu ëgsi fii nga noppi mu ne ah kon defaguma sax li ma nga def, mu gën a yéeg. C'est-à-dire ñun dañu am, on a l'habitude di exagérer.
Yokk loxoom kay.
Yokk.
Yokk loxo.
Waaw.
Contrôler tuñu tali yi, contrôler tuñu mbedd yi, mënatu fi jële marchand ambulant. Boo tabaxee centre commercial ñun la bëgguñu ko. Mais bien sûr, da nga leen naan dañ leen toxal, ñu ne bëgguñu foofu. Client bi ñu fa fekk. Te client bi suba gu xëyee lu mu soxla fu mu nekk dana ko wuti.
Kenn amu ci pexe.
Mais noggatu nañu nguur yi fi nekkoon, parce que nguur yi fi nekkoon il cherchait clientèle politique. Ñii nag bu ñu dox ci loolu, te ni ma gis nii ñu koy doxale itam, ñu ngi jéem a wut lu neex booy yi ni ñoo doon révolté wu di xeex démb
Pour projet bi.
ci projet bi. Bu ñu toppee seen kàddu yi ñoo doon xeex démb yooyu nag ba tax ñu dugal leen ci benn créneau boo xam ne dina toj Sénégal, tel ko dakkal moo gën. Li ñuy dugal ci ay moto Sénégal, waxuma la li duggagul de, mais li dugg dong actuellement ci ay moto ci Sénégal, Xalifa, bu ñu solee ci yëpp essence, parce que rasulaay oto dootul daw ci kaw tali. Tricycle yi pareil. Xam nga tricycle bu demee bay xëccu, te gis nga li doy waar mooy tricycle bu amul numéro sax mun nay naxante, mais tricycle yi am numéro, mais da ngay ñëw klaxonné, duñ la sax faale, dañ lay sànni loxo, dañu règle comme yow.
Ñoo yam ci tali bi.
D'accord.
Dañu nekk ci règle comme yow mi yor oto. Il y aura des conséquences néfastes yoo xamante ni bii bu ñu yëgoon lu ci dugg. Maa leen maa ko teel a wax Ousmane Sonko. Ndaw boo ko bëggee da nga koy wax li mën a nekk. Buy metti na metti léegi nii. C'est vrai que dina xaw a jafe ndax médias yi fi nekk, am na ay médias yi dañuy tappas rek. Lu ñuy wax ah di yéene leen faloon rek, yéene leen faloon. Yor seen ay moto di taal di def nangam. Ah, assumé. Bu ñu toppee wax yooyu pour bëgg lu neex booy bisa ngay ñëw, billaahi dina leen dépassé, parce que seen moto yooyu la ñuy taal ba buntu palais di ko manifester. C'est-à-dire du question patriote, du question libéral, du question socialiste, ça c'est sénégalais. Wax naa la ko fii semaine bi passée, ma ne la gis nga patriotisme gëm-gëmu politique la, socialisme gëm-gëmu politique la, libéralisme gëm-gëmu politique la, gauche gëm-gëmu politique la, ak yeneen ci ay façon idéologie yoo xam ne bari nañu Sénégal yi ñu ci xam dong ñoo bariwul noonu. Mais bu mu ci mën di doon, soppiwul sénégalais bi authentique, authenticité sénégalais bi, idéologie politique soppiwu ko.
Ok.
Ñun suñu authenticité mooy on est un peu indiscipliné. Loolu suñu nattu la ci démarche, ci waxin. Maa ngi constaté yi fii en 2007. Dama taxaw ci benn boutique comptoir di jënd.
Benn xale bu am 4 ans, 5 ans ñëw aw sama suufu tànk, nekk sama diggante comptoir bi, yor loxoom ñu ko jaay ma xaw ma sunguf meew 25 xaw ma. Boobu maa ngi dëkk Grand Dakar. Ma ni génération bi juddu 2000, 2001, 2002, bis bu ñu màggee de, bu ñu amul ku mel ni Yaya Jammeh, dëkk bi du dox. Génération boobu ñoo màgg tey.
Waaw.
Beneen bi ci des, maa ngi def constat bi, maa ngi faat sama xel, maa ngi ci woon sànq bi may nettali affaire booy bi la ma loolu échappé. C'est-à-dire da ngay booy jàngat, booy constaté yëf yi, ngay gis ni c'est-à-dire que sénégalais bi moom la ñu war a yaraat généralement pour mu comprendre réalité ak li nga xam ne ay caaxaan la. Li nga xam ne ay caaxaan la. Abdoulaye bi mu ko fi jéemee dafa échec, Macky Sall dafa échec. Ndaw ñi da nga leen di tenir langage de vérité une toute bonne fois, buy metti mu metti, buy metti mu metti. Mais mënuñoo jël ab dëkk yépp, ndaw lu échec ñu ni la Jakarta.
Ca moto yi.
Waaw, te gis nga li gën a graaw ci yu mel noonu, dañuy fexe ba ñi ci nekk dañu leen di kocc. Xam nga kocc?
Coach, c'est-à-dire?
Dañu leen di mélange.
Mélange, ok.
Tey boo demee ci ñiy dawal moto, livreur yi, am na ñu am maîtrise, am na ci xamul A ak B. Saa boo leen créé lee wala nga bëgg indi dëgg, ñi am maîtrise ak licence ñooy génn taxaw ci kanam. Ñun dañu jàng, dañu def suñu formation. Bu ko defee lay def yow mu gën a ah kon ñii am na respect bu ma leen war a jox parce que ay intellectuel lañ. Fekk na moto bi 2 %. Ñi ci des ñépp dañ faa dugg noonu accidentellement parce que nanguwuñu liggéey bu dëgër. Xalifa, dawal moto du formation, dawal moto du xam-xam. Xam nga luy xam-xam? Fabriquer moto. Ndaw yi Sénégal yi tey dañu waroon a am jom yi def tàggatu di defar ay moto, pas ñu jël mu dawal moto def bëgg ko def métier. Ñoo doon métier mooy fabriquer moto, te mun nañu ko. Billaay mën nañu ko. Xale yi ñuy tàggat ci université yi, bu ñu coopérer ak artisan yi, mun nañu ko, mun nañu ko. Waaye dawal moto rek, sa xel nekku ci fabriquer moto, sa xel nekku ci fabriquer smartphone, sa xel nekku ci fabriquer télé. Yow consommer, consommer rek. Finalement ci consommation bi sax nag dañuy yegg ci léegi nag dañuy dawal yow moto daal mooy seen affaire. Képp ku échec ci njàng, ku échec ci agriculture, ku échec ci leneen, yow dawal moto rek. Baax na ba ci kanam tuuti, ci kanam.
Mu ngi xëy di gën a bari. Farah Mami, mu ngi doon ban jàngat ngay def ci?
Voilà, ministre bi li mu wax moom Khalifa, lu ñu rafetlu le fait que mu digitaliser li nga xam ne moom moo di MITA et autres, yokk li nga xam ne moo di service yi et ce qui c'est bel et bien beau, parce que jamono ji dama naan lépp luy administration rek ci muy jëm ci wàllu wutum kayit rek, jaka moto Jakarta Maane c'est ñi koy dawal.